Li port autonome bu Dakar foofee nag, camion yi rang bu gudd gudd la ñuy def, ëpp na sax 2 kilomètre. Mu di camionneurs yi ak transitaires yi nag mer ba futt la ñu def ndax ñàkk a yab conteneur yoo xam si ba fii wàccul. Ñu ni ëpp na sax 2 semaine ba ñu fa nekkee. Loolu nag la ñu ni amuñu benn leeral boo xam si kon jóge na ca direction bu port autonome bu Dakar.
Eh, lii dëgg la.
Reportage ca port bu Dakar, suñu ndaw Mamadou Dieng.
Rangu camion yi daal di tàmbalee boori gare de Dakar jëm Môle 8. Ñoom chauffeuru camion yi, mu jafe ci ñoom lool ñu daal di seen DP World bi nga xam ne foofu la ñu war a jëlee seeni conteneur.
Dem ci ngoon laa génnee garage ba nii, heure bi maa ngi nii, mënu ma dugg sax AGS pour dem port. Kenn comprendre wul daal.
Mais rang bi gudd na de.
Trop.
Moom camion bi mu yor bougé wul fi mu taxaw. Ay waxtoo ngi nii Souleymane Ba otoom ci ay mètres yi néew la daal di avancé, waaye loolu am solo lool ci gis-gisam ndax coono ji mu daj.
Fii laa fanaan diggante bi Espoir ak avant Virmo bi rek. Le matin laa xëy dem dàkki ko Môle 1. Heure bii maa ngi doog a agsi, duggaguma sax, jegeeguma sax Espoir.
Yaa ngi mel ni ku sonn.
Waaye trop trop. Ci cousin bi laa toog, damay nelaw di def nii. Bu ma mbëkkee tuuti tiit, gars yi taal mën na bëreet taal toppaat ci. Léeg-léeg nga taxaw foo xamante ne dañ lay génnewaat rang bi sax, fu ne nga jaaraat fa di ko wëriwaat.
Yenn saa yi mu wàcc tàllal tànk yi laata muy dellu ci cabine oto bi. Ak coono coono jooju itam la Abdou Togo daj, moom chauffeur camion malien la.
Nous, on a fatigué déjà parce qu'on a fait ici depuis hier nuit. En même temps, il ne peut pas partir, quoi. Chaque jour, c'est ça comme ça, quoi.
Mu di situation boo xam ne transitaires yi ñoom nee nañ lii mënuñu ko comprendre. 2 semaine a ngi nii, ñu tegal leen ci nag yeneen frais yoo xam ne saa su ne dañu leen koy laaj, te problème bi du ci ñoom. Maguette Niang moom transitaire la.
Jeudi laa def lépp ba enlever sama compte, ñeneen dañ ko transféré dem di la ki ñu ne ma ñëwagul, ma bàyyi. Imagine, jeudi ba tey le mercredi laa dellu léegi holding ñu ne ba léegi conteneur bi ñëwagul. Sans ton avis.
Problème bi lan la?
Kan moo ko xam? Man mi nekk ci port, man ak yow ñoo ci bokk yem.
Mu di situation boo xam ne nag ñoom amuñ ci benn explication buñ sukkandikoo ci Maguette Niang.
Amoo interlocuteur, amuloo ci kenn koo xamante ne tey soo doo amee problème, mais bu jëlee vigile teg fi vigile boo xamante ne xamul ce qui se passe, te loo wax vigile bu tooñ ko.
Xaar bi daal di yàgg lool, ànd ak coono ci camionneur yi nga xam ne bu ñu yootee ba jël seeni conteneur dañuy wëññeeku daal di teguwaat ci distance bu gudd.
Ouais, retour en Mali.
Mamadou Dieng. Gannaaw camionneurs yi ak transitaires yi, transporteurs yi ñoom DP World lañ ci joxoñ baaraamu tuuma, ndax nag gis ni lu jëm ci conteneur yooyee ñoom ñoo matalewul la leen ca war, ndax nag daanaka loo xam si ci 30 simili képp lañ ko waroon a def, diirub lu ëpp 2 fan la ñu fay toog. Lu jëm nag ci directeur bu port lañu koy joxoñ baaraamu tuuma moo di ñàkk laamiso ak ñi nga xam ne ñoo di acteur portuaire ya. Serigne Saliou Mbacké Dieng moom mooy secrétaire général adjoint bu collectif entreprise agréé ya nekk ci wàllu transport foofee ca port ba. Moom la ñuy teewloo ko Mamadou Dieng.
Li ñu for te mën koo saytoo aussi, nattee si suñuy chauffeur yi nekk biir DP World, am na ay camions yu fa toog lu yàgg si guddi gi liggéeyuñu, maanaam DP World opéré wul normalement. Donc noonu loolu nag tombeek benn volume bu fa ñëw, congestion bu xësee am fenn rek, ñu sommes une chaîne quoi, bu laalee benn maillon day mujjee répercuté waat système bi yëpp. Léegi nag oto yooyu génnul woon, liggéeyuñ normal, yeneen oto fekkaat leen fa. Boobu ba tey fil bi, maanaam rang bi day gën di yokk rek. Donc li ñuy constaté instant bi mooy da ngay rang ba sonn ñëw sax, délai bu ñu la joxoon, ndax préguette bi ñu lay jox, bu la client bi di jox wala transitaire pour nga dem teg, dafa am durée de validité. Li ñu constaté fan yi mooy bu nekkee 2 jours sax conteneur doo ko teg. Boo ñëwee dañ naan la conteneur bi line na. Donc client bi day demaat fay régulariser li ñuy tuddee magasinage pour mën a amaat document bi, joxaat ko transporteur bi, mu defaat rang bu met bii ngay gis nii, war a demaat espérer dina ko teg, te bu ko tegaatul circuit boobu la ñuy demaat rek. Port espace yu màggatul te volume bi dafay màgg. Loolu nag su amee si réew, faaw nga am ay moyens de contagion yoo xamante ne mooy tax ngay mën a gérer les rushs et les pics. Mais nag malheureusement soo impliqué wul ñëpp, yenn information yëpp doo ko am ba mën a tax ngay jël yenn décision yu baax yi. Malheureusement décision yu baax yooyu amul, moom ngay constater sur le terrain. Ku di la woon dafa am benn contrat de performance boo xamante ne 30 minutes doo ko def si terminal am, te yow pour nga accéder si terminal am mën nga faa def 48 heures balaa nga faa accéder. Loolu c'est problématique.
Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
RFM, rajo askan wi.
Lu ko dalee tey jii ci àllarba ji ba benn fan ci weeru juin atum 2026 bi, ñi nga xam si ñoo di magasin yu mag yi jaay soble dañuy tëj bañ a jaay soble, may nag ñi nga xam ni ñoo di producteurs yu ndaw yi ñu daal di mën a jaay li ñu denc fële ca Ndar Géej. Nag ñi nga xam si ñoo di baykat yaak ña cay yëngu nee nan la ñu denc seeni sàq ëpp na ay junni junni tonne, tax ñuy sàkku ci état bi ñu bàyyi xel bu baax a baax agro business yi, ndax lu ko mooy dinañ ubbi ci suuf te bu boobaa dinañ leen yàqal. Ousseynou Diop.
Fii ba benn fan ci weeru juin, ñi nga xamante ñooy agro business amatuñu benn yoon ndogal daal di jaay lu jëm ci wàllu soble bi ci biir réew mi. Ndogal la bu kilifa yi daal di jël, tax na ci raw fi nga xamante ni bay moom jëm ci wàllu soble ñëpp dañ koy def, daal koy rafetlu. Jàpp sax tey nii la ñuy dund dund gu metti la. Abou Sow di baykat moo ko daal di xamle.
Affaire moom tar na, métti na. Liggéey 5 mois parce que 2 mois nga roose, 3 mois muy 5 mois. Li nga amoon yëpp nga def ko ci, nga dugg banque yi, def ko ci tool yi, nga génn mënoo jaay soble ay sac 4000, ay sac 3500, yooyu jaaduwul.
Beneen baykat ma ngay dànkaafu nguur gi, jàppa ni ñi di agro business yi lu jëm ci wàllu ndogal bu ni mel dañ ko war a respecté.
1000, 3250, qualité bu rafet bi 3500. Waaye fi ñu toll nii tem ñun dañu toog nii ah gars yi ñu doon chargé pour ci àll bi, koo woo dinaan man damay toog sam place ba ot indil ma bagage ci sam place.
Ñoom baykat yi jàpp ni jamono jile la jëm ci wàllu ko njëgum soble bi lañ koy jaay dafa néew, saagu 25 kilo bi eggatul sax 1000. Ñu gis ni nag loolu bu fekkee ni ma ngay wéy, lu jëm ci wàllu mbay mi dina gën a naax saay.
Business yi dañuy wax rek arrêté nañu ko, mais kenn arrêté wu leen, parce que fii soo fi toogee soble ak pomme de terre bi lu ñu boole ci réew mi du béykat yu ndaw ñoo koy def. Kenn arrêté wu leen, dañ koy wax nii rek nit ñi dégg ko nii, mais loolu nekkul li nga xamante ne nekk na.
Benn weer ak 15 fan nag daañ ko toog, ñoom ñi nga xam ne ñooy agro business duñu jaay ci biir réew mi. Loolee baykat yi rafetlu nañ ko, waaye nag nee nañu force état bi am ci fulla ngir lu jëm ci wàllu agro business yi seeni soble bi duñ ko mën a jaay ci biir réew mi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Dañuy des ba tey ci bët gànnaaru réew mi, wutali marché bu Ourossogui. Foofe nag tey ji la ñu doon yeesalaat ña koy jiite, kañu fa tabbu yees daal di cee prox ndolu sàkku ci kilifa yi ñu yokk li nga xam si moo di wàllu kaaraange ga foofe ak itam luy moytu li lee di lakk yi. Ali Bandel Ñang.
Ndam lu yaatu ci boppul kuréel gi ngànk jaaykat yi commerçant yi fare ci marché central bu Ourossogui, gannaaw ba mu dumooyo poste bile am nag léegi 4 at, ñu gënoon cee remarqué ay yëngu-yëngu yu métti yi fi amoon, jàmmarloog takk der yi, ba sax commerçant yi mujjee woon amal fi opération ville morte, doon ñaxtu anam bi nga xamante ni noonu leen municipalité bi bëggoon toxal. Tey jii tembe nag ak situation màggetaayu marché bi ak xataay bi ak ñàkkum kaaraange gi, ki nga xamante ni moo di Omar Samb te ñu tabaat ko mu war a jiite marché central bu Ourossogui di ñëwaat ci priorité yi.
Victoire bi, priorité marché bi moom maanaam ñeenti point la. Benn bi mooy li ci jiitu mooy sécurité. Sécurité boo ko waxee moom maanaam lépp a ngi ci biir, te loolu nag incha allahu rabbi fas yéene nañ ci liggéey ak waa mairie. Tegu mooy wàllum salubrité bi. Marché bi ku ne gis na ni mu demee nii, donc loolu it ñu ngi ci tàllal loxo waa mairie, nañ ñëw ànd ak commerçant yi ñu bokk liggéey marché, parce que marché Ourossogui wàllum salubrité moom vraiment. Beneen point bi maanaam mooy wàllum social. Marché bi bari nay jafe-jafe, ay néew ji doole, te marché bi soxla na leen dimbal, maanaam yaatal mbedd yi sax. Man jàpp naa ne tey bu ñu état defaloon ñu am wala waa mairie bouche descendue boo xam si ne tey yàlla tere bu jëyee amee moom la ñuy dem utiliser. Parce que marché ku ne xam na ni maanaam xat la baaxu, marché ku ne xam na ni xat maanaam mooy yitteem. Donc nag aussi bu fekkante ne am na fa espace boo xam se ni mi ngi fii ci marché, bu fekkante ne mairie bi tabax nañ wala ñu wut projet boo xam se ni dañu wut ay partenaires ñu mën koo tabax, bu ko defee ñi ngëm te ni tey ñoo nekk ci biir yoon yi ñu jox leen foofu ay place, bu ko defee mbedd yi dana mën a féex.
Gi mu dellu si nag ci bopp kuréelu commerçant yi ak baana baana yi bokk ci marché bu gën a mag ci région bu Matam, dañ ko fete ci mbedd Ourossogui, te commerçant yooyu nga xamante ni amal nañ ko, am nañu yaakaar ni seen ay tawat dinañ ko mën a jébbal kilifa yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Directeur général bu Sénélec moo nga woon ca Sédhiou. Lu gàtt gàtt 19 dëkk daal nañu defal courant ca commune yu Jiré ji, Bémet, Diendé, Sakar ak Ouakar. Pape Toby Gaye daal di ne lu toll ci 2 milliards ak genn wàll lañu ca dugal. Bakary Konté.
Directeur général bu Sénélec Papa Toby Gueye moom nag mettre na en service courant bi ci 10 village nekk fii ci commune bu Jiréji. Sidi Badji mooy maire.
Bu commune bu Jiréji.
Tey ñëw nga pour mise en service, waaye inaugurer les 10 autres villages, ce qui fait 19 villages sur les 40 villages. Lu ñu la bëgg a wax mooy dañu bëgg vraiment comme équité bu ñuy wax, vraiment ñu sukkandiku suñu commune bi, parce que mënuñu comprendre 40 villages, 19 villages électrifiés.
Après Jiréji nag ci la ñuy dem ci commune bu Bemme. Foofu nag juróom benn village ñoo daal di am électricité. Papa Amadou Diédhiou mooy maire bu Bemme.
Tey bu ñu ñëwee mettre en service le courant de notre commune, vraiment c'était benn doléance la boo xam ni population yi yàgg nañ ko ci suñu commune bi. On a 18 villages. Ci 18 villages bi, y avait que 5 villages rek ñoo amoon électricité. Tey vraiment avec le projet PASS, vraiment grandement presque village yëpp ñooy am courant.
Directeur général bu Senelec di ne 2,58 milliards lañ daal di dugal ci région bu Sédhiou pour nag daal di saafaral jafe-jafem courant bu fi am.
Waaye engagement bi ñu mën a jël, di ko jël ci kanamu population bi, di ko jël aussi au nom du chef de l'État, di ko jël ci au nom du chef de gouvernement et des ministre de l'énergie, mooy doléance yi dégg nañ te boo leen gisee programme yi Senelec def, boole ko te boole ko bu ASER, bu PUDC, bu ANER, dinañ def seen kéemtalaay kattan ba d'ici 2029 amul fenn foo xam ne nii ci biir Sénégal du am électricité.
Village bu Badiandian Diola ci commune bu Diendé ak tamit village bu Buñaadu nekk ci commune bu Sakar, village bu Sumbundu Pakaw nekk ci commune bu Wudukar, ñoom ñëpp tey fu mu nekk nii am nañu courant. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Bakary Konté. Ñu delsi fii wutali Touba, wax nag ci màggal gi nga xam si ren ci digg nawet bi lay amaat, weeru août. Ñu ci doon amal nag CLD, comité local de développement, ci njiitalul ki nga xam si moo di président comité d'organisation ba, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr. Bokk na ci li leen gën a yitteel mu di ndox yi nga xam si nag ndoxum naan mi ñàkk ci yenn koñ yi, ak itam nag ndox yi taw yi nga xam si nag day bari lool fu mu taa ca dëkk ba, ba ci lu jëm ci wàllu kër docteur. Nekk nag loo xam si sous préfet bu Ndam ba fa teewaloon nguur gi daal dinay jël lépp te itam nag bàyyi ko xel ne dina ko yegge ñi war. Abdoulaye Xarma lay wuyoo, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Ñoo ngi ci doon waxtaanee waajtaayu màggal bu 2026 bi nga xam ni am nañ yaakaar ni ci début mois d'août lañ koy def. Léegi bi ñu ñëwee nag, waxtaanee nañu mboolem càkkutéef yi nga xam ni comité d'organisation bi am na ko. Ñu sukkandiku ci li fi amoon daaw déjà. Examiner nañ secteur wér-gu-yaram ak sécurité, gendarmerie, police ak sapeur pompier, wàllu hygiène, assainissement, cadre de vie, commerce, eau, AEMO, action sociale, énergie, élevage, eaux et forêt, télécom ak affaire u AGEROUTE. Li am solo te am solo mooy bépp secteur bu ñu ci jël, ñi nga xam ne ñooy responsable yi wax nañu ay ndigal yu ñu jot ci seeni kilifa ñoom pour accompagner comité d'organisation bi pour que màggal gi nga xam ne ci lañ jëm mu nekk un franc succès à tout point de vue. Donc réunion bi mooy bi jiitu ci réunion yooyu yëpp. Mu nekk nag réunion bu am solo ni ko si léegi nga xam ni mën naa wax nag fii nii état bi mi ngi taxaw ci wetu comité d'organisation bi pour que lépp loo xam ni mën na ko mu def ko ba cérémonie bi ak événement boobu mën a jàll ci jàmm.
Sous-préfet bu Ndaam ngeen doon dégg noonu di wuyoo ci turu Abdoulaye Xarma. Gouverneur bu Diourbel moom tey ji dafa dajale woon ñi nga xam si ñooy yëngu ci wàllu njàng mi, ñu waxtaane nag école bi, li nga xam si moom lañ ca war a yokk, lañ ca war a waxtaane ba ci itam ñu daal di mën a am résultat yu mucc ayib. Babacar Diouf.
Ndaje mi ci càkkuteefu gouverneur u Diourbel tax na ñi nga xam ne ñoo seq école bi toog waxtaane ko, xool càmbar ko bu baax. Dugub gone yi ak seen des ci école bi fi mu ne nii jafe-jafe amat.
Ñu ngi dugg te ñu ngi toog également ci école bi. Ça, c'est extrêmement important. Ñu ngi dugg, boo xoolee tout tànk yi mooy ñi nga xam ne nii ñoom la ñu war a préscolariser depuis ay at, depuis quand même quelques années, ñu ngi seen lim mu ngi yokk. Bu ñu xoolee li ñu tuddee taux brut de scolarisation, mooy ñi nekk élémentaire, ñoom tam la même chose. Mais leneen li ci gën a am solo mooy taux d'abandon yi. Xale yi bu ñu ñëwee, génn bi également mu ngi wàññeeku.
Ababacar Sadikh Niang di inspecteur d'académie bu Diourbel ne gouvernance bi tamit, maanaam yorinu école bi, rafetlu nañ ko lool ba tax na ñépp a ngi ci dugal seen loxo.
Également ci gouvernance bi, parce que ci gouvernance bi également organes yi existé nañ et organes yi également ñu ngi fonctionner.
Loolu yi tax inspection d'académie bu Diourbel am ay résultats yu am solo yoo xam ne ni mu ngi koy def ci examen scolaire yi.
Daaw ak daaw jéeg Daaw ak daaw jéeg gagné nañ 3,33 points. BFM gagné nañ 3,25 points. Bac technique moom gagné nañ daanaka 17 poñ.
Wante nag am na foo xam ne nii tànk bi mu ngi fay méttee, te bu nu deful ndànk dina mën a indi sooxe ci résultat yi ñuy jot.
Maintenant fi nga xam ne nii am nañ fa njaaxle mooy ci baccalauréat général bi nga xam ne nii depuis 2 at quand même ñu ngi gis ni taux bi effectivement dafay wàcc.
Ndaje li mi nga xam ne ñi ci bokkoon ñu ngi yëngatu ci wàllu système éducatif bi tax na ñoom ñu waxtaan ba xool lan la ñu war a mën a gën a def pour gën a jëmale école bi kanam ci diwaanu Njaareem. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, ci boobule xalaat nga xam si inspecteur d'académie bu Diourbel daal na cay porx ndolu ne dinañu ubbi kon ay classe ca biir kaso bu Diourbel, su ko defee gone yi nga xam ne dañ doon jàng te ñu am lanteeg yoon ba ñu tee leen fa ñu mën a wéyal seenum njàng foofee. Babacar Sadikh Ñang lay wuyoo, ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Dafa am ay xale yu bëri yu xaw a takku. Foog naa ni bi ñu mujjee def identification bi, daanaka seen lim li ko manqué woon 100 effectivement bëriwul. Mais xale bi bu fekkee ni dafa am jafe-jafe ak yoon, nekkul ni waruñu ko continuer jàppale effectivement pour mu jàng. Ñu am benn liggéey bu am solo boo xamante ne ni def nañ ko ci ak le directeur effectivement de la MAC, que je remercie également au passage. Ñu tijji fa ay classes yoo xamante ne ni dafay permettre xale yooyu nga xam ne ni ñoo fa nekk, te mu doon ay catégories yu bëri. Am na ñoo xamante ne ni dañoo nekkoon ci école yi, am ñoo xamante ne ni dañoo bàyyi, am ñoo xamante ne ni mosuñoo jàng. Ñooñu ñëpp la ñu jël defal leen des interventions spécifiées pour mën a continuer effectivement seenam njàng. Ma ci sant di gërëm également jàngalekat yi nga xam ne ni de façon bénévole et volontaire, bi ma bi ma bi ñu bi ñu leen ko bi ñu leen ko bi ñu leen ko waxee, ñoom ñoo tëb ni dañuy bokk. Non seulement dañuy bokk, mais ñoom ñoo tëb dem indiwaat également seeni yeneen moroom pour ñu ñëw jàpp ci ba initiative bi fi ñu toll nii mu ngi nekk en cours. Et suñu yéene incha Allah mooy élargir quand même ultérieurement aux autres départements, mais en insistant.
La ñaari première dame yi daal di lancé kon ni ki ayu bés bi ñu waa weesu, mu jur nag coow ci làng gi. Coalition Diomaye Président ne ñoom takku nañ taxaw ngir dooleel leen ca. Ali Gori Diouf membre la ca cellule communication bu coalition Diomaye Président, moom lañ ciy teewlu ak Abdourahmane Diallo.
Dañu gis fan yëpp ay xibaar ñu koy wesaare ci biir groupe sociaux yi, réseaux sociaux yi, di bëgg a gëmloo nit ñi ne lii fondation bi dañu ko def pour yaataayu mbay, pour continuer li nga xamante ni moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu àndaloon doon xeex. Ñu xamale nag lii di fondation bi nga xamante ni ñaari soxna njiitu réew ñoo koy jiite di ko doxal ànd ceeg seeni nit, du lenn ci loolu, jegewul loolu. Lii jumtukaay liggéey kese la, du leneen. Ñu nit di créer ab kuréel pour mën ci liggéey, mën a yegg fu mu jëm, noonu la fondation bi mel. Fondation bi dama ko créer pour lan? Pour jàppale li njiitu réew mi ci liggéey bi muy liggéey jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu social, ci wàllu tamit lii dooleel jigéen ñi ci seen wàllu koom-koom. Loolu dafa bokk ci programme njiitu réew mi. Lii nag kuréel bi dafa jóg pour liggéey ci loolu. Du kuréel bu nga xam ne day wut xaalis pour di ko jox ay nit ñu koy def ci seeni poche, déedéet. Li ñu njëkk a def mooy ñu fas yéene tabax benn centre bu nga xamante ni dañ ci bëgg di saytoo jigéen ñi, surtout nga xamante ni dañu am cancer butitu njurukaay wala cancer ween. Te loolu ñun ñëpp gis nañ ne bokk na fi ñuy gën a lor jigéen. Yaakaar naa ni lu demee noonu, képp ku yëkkati mbir pour jéem a xeex loolu, rafetlu rek lañ ko war a def, waaye waroon ci am beneen xalaat. Lenn nag am na, mën nañu fa am ay jeexi jaaxa naan est-ce que danañ xaalis bi fu muy jógee, est-ce que dana jaar yoon. Yooyu ay question la. Question nag bu ko nit posé, c'est normal, su boobaa daañu la tontu ci question yooyu. Waaye di jóg di gëmloo nit ñi ne lii li fi nekkoon la ñu jéem a doxal, mel ni sax li fi nekkoon dara baaxut ci, te am na lu ci baax. Aduna nag mënoo wax ne li fi nekkoon yëpp dara baaxut ci que dañ koy sànni, déedéet. Ñun suñu gis-gis méngoowul ak loolu.
Njiiti réew yi nag, ku fi mas a ñëw ak sa soxna jiite na fondation, la ko dale ca Senghor ba ci tey ji président Bassirou Diomaye Faye. Abdourahmane Diallo.
Lépp mu ngi tàmbalee ci Senghor. Soxnaam sii di Colette daan na dimbale askan wi, waaye lu ci ëpp ci loxol Croix-Rouge la ko doon jaarale. Taxawalul benn yoon li nga xam ne moom mooy fondation. Fondation nag mu ngi door am ci nguuru Abdou Diouf. Ci atum 1992 la soxnaam sii di Elisabeth Diouf taxawal Solidarité Partage. Jabaru Abdoulaye Wade moom it bu mu ñëwee, Viviane Wade, Taxawal fondation Agir pour l'éducation et la santé. Marème Faye Sall moom it li ni mel la def, taxawal li nga xam ne moom mooy Servir le Sénégal. Fondation yooyu yépp nag, bu ne am na li nga xam ne def na ko ci askan wi, lu mel ni tabax ay hôpitaux, ay forage, ay bourses yu ñuy jox ay ndongo, ay doomu aadama yu ñuy faj ak ay njaboot yi nga xam ne dañ leen di dimbale. Waaye li nga xam ni moom moo ñuul ci soow mi, ñu jàpp ni ab nguur la bu nekk ci biir nguur, te kenn xamul koppar yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo fu muy jógee. Ñenn ñi sax di wax ni ay homme d'affaires yu ne ci réew mi wala boog ay étranger ñooy daal di jaarandi ci fondation yooyu, jox leen koppar ngir mën a am ay marché wala boog am ay opportunité ci njiitu réew mi. Fondation yooyu nag, seen taxawaay taxawaayu droit privé la. Li ni mel a tax tamit amul benn càmbar bi nga xam ni nguur gi dina ko ci def, donte sax xaalis bu bari lañ ciy xëpp. Beneen jafe-jafe bi nga xam ne tamit nemmeeku nañ ko ci fondation yooyu mooy saa yu fi njiitu réew jógee, projet yi day naax saay. Lu mel ni hôpital bi nga xam ni ci Kédougou, Néné Fecha, soxnaw Abdoulaye Wade tabaxoon ko, ak dayoo hôpital boobu nu mu toll woon, tey jii poste de santé rek la, ndax ci atum 2012 bi fi Macky Sall ñëwee dañ ko seetaan ba mu naax saay. Yeneen yi nga xam ne tamit nemmeeku nañ ko mooy réseau yi ak koppar yi nga xam ni dañ koy am saa yu nguur gi daanoo day ànd ak moom. Ñu jàpp ni ab yàq la. Ci atum 2024 nag, nguur gu bees toogaat, mu fekk fondation Marème Faye bi tas nañ ko ba noppi. 2 at ginnaaw ga, maanaam atum 2026, Marie Khone ak Absa Faye ñoom it ñu taxawal seeni fondation Sénégal solidaire. Seen bébét mooy fexe dimbale askan wi, waaye ñu xam le ni du am benn yoon bi nga xam ni dinañu génnee xaalis wala boog ay ñenn ñi nga xam ne ñooy dugal seen xaalis te kenn du leen xam, ndax seen yéene mooy lu ñuy def ñu jaarale ko ci ministère yi. Loolu rek day tax koppar buy dugg ak buy génn dinañu xam fu mu jógee ak fu mu jëm.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Ndongo Ka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleeg Ligue des champions.
Ligue des champions ak résultat wu quart de finale wu jongante yi nga xamante ni sànq la daal di jeex. Real Madrid du mujjee qualifié nag ci demi-finale yi. Ñoom waa Real, donte ne nag njëlbeen gu baax lañ def ci bile jongante, ndax ñu njëkk jiital Bayern Munich bañ doon footballal ca Allemagne ñaari bal, waaye yalwaan ga mi ngi këppoo nag ca njeexitalu match bi. 4-3 la daal di mujjee. Olise ak Luis Diaz ñoo ñi tas yaakaaru nag ñoom waa Real Madrid yi ci 88e ak 94e minute. Fàttali ni Real Madrid moom match bi mi ngi ko jeexal nag à 10, ndaxte joueur bi di Camavinga dañu ko daal di rouge bi 4 simili rek dese ci match bi ngir mu daal di jeex. Ci beneen ko jongante bi diggante Arsenal ak Sporting Portugal, dañoo témboo, kenn dugal dara sa kangi moroom, waaye Arsenal muy mujj qualifié ci demi-finale yi, ndaxte club anglais bi ca match aller bi moo dooroon 1 bal ci 0 ca Makka. Foofee Al Nasr bu Sadio Mané moo mujj dóor Al Itifak 1 bal ci 0. Loolee ñeel nag 29eelu bëccëg bu Saudi Pro League. Mu doon nag ndam loo xamante ni dina may Sadio Mané ak équipe bi ñu gën a nag dàbbali jiitooti ñi nga xamante ni ñooy Al Hilal bu Kalidou Koulibaly, ndax fi mu toll nii Al Nasr mi ngi toll nag ci 76 points, Al Hilal bu Kalidou Koulibaly toll ci 68 points, donte ni dese na ko benn match bu mu war a football. Ñu dellu soit fii ci biir réew mi, wax nag ci lu aju ci quart de finale yu Coupe du Sénégal ak ndam lu yaatu li nga xamante ne nii Pout Sporting Club daal dina koy am, muy ndam lu rëy, ndaxte club amateur bi Oslo la daal di dóor ca série penalty 4-2. Waaye nag ci temps réglementaire bi muy jeex, ñaari équipe bi kenn dugul dara sa kangi moroom. Compte rendu Youssouf Bodian.
Mbégte bu supporter yu Pout FC ñëwoon ci lim bu takku ci stade bi, ñu bég lool ginnaaw bi seen gardien dugalee penalty bi tax ñu am ndam. Équipe bi nekk ci division régionale daal di wane jàmbaarte ba sax def 0-0 ak Oslo bi nekk ci Ligue 2. Bi ñu demee ci tir au but, 2 pour Oslo, 4 pour Pout FC. Seen entraîneur di Ibrahima Diaby.
Boo xoolee ñi nga xam ne ñun ñëpp ñoo leen éliminé, ils sont pas supérieurs à nous, mais quand même ñoom ils sont certains en national une, neen L2 ak ku mën a ñëw, incha Allah nous sommes prêts.
Lan mooy doole équipe Pout?
Doole équipe Pout mooy dëkk bi. Boo xoolee public nu mu mel, dëkk bi yëpp a ñëw daanaka. Monsieur le maire était là, te jàpp naa ne dëkk bi ni mu siy jàppee nii, bu ko ne di si jàppee, objectif dinañ ko atteindre, moo ñu dem national 2. Fu mu toll nii la Coupe du Sénégal demi-finale finale la su ñun booy rêvé dem.
Final au moins.
Tey du bésu ndam ci joueur Oslo yi nga xam ni coono déplacement bi ñu defoon ca Kaolack xaw na leen jàpp tamit, ci gis-gisu seen entraîneur di Arbi Camara.
Sant Yàlla, parce que tey dañoo bëggoon gagner, malheureusement Yàlla def na gagné wuñu. Boo xoolee équipe bi ni muy joué, nga xam ne lii voilà, ak match bu métti bi ñuy def à Saloum, match bu difficile la ñu joué à Saloum ci chaleur bu métti, gagné foofu, voyagé waat ñëw entraîner 2 jours pour jouer. Mais bon, peut-être que défaite bi duñ ko teg foofu, on va analyser encore et continuer à travailler.
Gént bi di wéy pour Pout FC. Léegi nag faaw ñu gagné ñaari match yi des suñu buggee kon jël Coupe du Sénégal. Youssouf Bodian ca stade municipal bu Ngor pour RFM.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Daal di dem ba Ndar Géej, ca foofee Université Sporting Club bu Gaston Berger, moom it jaloore daal di def ci kanamu US Gorée, club bi nekk ci national, daal di dóor mu toog US Gorée mi nga xamante ni ci Ligue 1 bi la daal di nekk. Ca série penalty tamit la waa Ndar yi fexe ba lijjanti ko, trois tirs lañu daal di dugal, Gorée benn kese la daal di dugal ci temps réglementaire bi muy jeex. Ñaari équipe yi, kenn ku ne benn bal nga dugal sa kangi morom. Fàttali ni ci huitième de finale yi, ñoom waa Ndar yi di UGB, ñoom it dañu daal di bett waa Génération Foot, dóor li ñu daal di toog. Génération Foot bi nga xamante ne nii moo mujjee woon a gagné nag lii di Coupe du Sénégal ci wàllug senior yi. Ñu wax ci beneen tournoi ba tey, football ci réew mi ak quart de finale bu Coupe de la Ligue. Mu doon tournoi boo xamante ni nag ñi ngi ko daal di bàyyeeg ñi nga xamante ni ñooy U20 yi. AS Douane sànq la daal di mujjee qualifié nag ci demi-finale yi. Ñoom Douane bi daal di éliminé AJEL bu Rufisque ca série penalty 8-7. Équipe bu nekk nag 10 tirs nga daal di def. Dañ ciy teewul ki nga xamante ni mooy entraîneur bu Douane, Mapot Amar Diédhiou, ci micro Moustapha Fall.
Waaw, kontaan bu baax a baax a baax. Billaay walaay, kontaan naa bu baax, ndaxte alaaji, match bi yombul woon de, metti woon na trop. On était dans tous nos états. Situation bi niñ ko doon gérer mooy xool nu ñu mën a gérer, parce que dañoo tolloon foo xamante ni dañ doon jéem a canaliser jeu wu AJEL pour mën a installer suñu jeu. Mu jafe trop ba ñuy dem tiro bi. Tiro bi ci la bokk ci football, mais alhamdulilah gagné nañu.
Qualifié ngeen demi-finale, est-ce que mën nañ xam lan mooy objectif AS Douanes ci coupe de la
Waaw, comme bépp équipe bi ñëw fii, dañuy préparer match par match rek, mais objectif bi mooy comme yeneen équipe yi ñu fi leen fi indi rek, compétir pour gagner ko trophée bi. Ñun tam moo ñu fi indi.
Ca Njaarim, Sonacos moom it qualifié na ci demi-finale yi. Ñoom waa Sonacos, Amitié FC la ñu daal di yootal ba ca série penalty, dóor ko 5-4 ca njeexitalu match ba, temps réglementaire, maanaam 90 minutes yi. Ñaari équipe yi, kenn ku ne benn bal nga dugal sa kangi moroom. Thierno Carré, entraîneur bu Sonacos, ni bëgg na loolu nag, te final ba nag lay ootal fi mu toll nii. Dañ koy teewlu ci micro Idi Wan.
Kontaan naa d'abord di féliciter samay joueurs. Waaw, jàngat bi mooy pour wax léegi rek, équipe bu jafee manœuvre la. Xaaroon nañ lii quoi, xaaroon na match bi, match bu difficile lay doon, match bu métti lay doon, parce que Amitié FC ñëpp xam nañ ne centre la, dañuy téye, dañuy jouer ba pare. Li si gën a garaaw mooy climat bi nga xamante ni tey peut-être jàppoon na ne dañuy posé problème, tey dafa mel ne ñoom ñoo dëkk Diourbel, ñoom ñoo fa nekk. Bëggoon match bi trop. Gis nga duel yi presque tey, duel yi ëpp tey doo gagné en premier mi-temps, ndax dañoo téye, dañoo dugal rek bàyyi, ñu ñëw téye match bi ba égaliser. Mais bu ñu duggee vestiaire wax ak booy ne foog ngeen changer visage, parce que li ñu terminé match bi 45 yi njëkk yi baaxul pour se dire il faut ñu andi beneen facette pour gagner le match. Mais malheureusement essayé nañ, pousse nañ, jéem nañ, mais yàlla dogal match tiro bi nag mujj gagné. Man préparé demi-finale moom gën a yombal préparé quart de finale. Maa nga wax booy ne naan bu ñu gagné match bi dañuy dem final, dañuy dem final, parce que yàlla def na peut-être est-ce que guma si niveau bi, mais mosoo préparé demi-finale ñàkk ko daal sama njiglaay la. Te j'espère que équipe war na dem final, parce que daaw dañu dem demi-finale, kon cette année ci pourquoi pas mun dem final. Am naa si yaakaar bu baax a baax, incha Allah. Vraiment mbégte la mooy conduire équipe bi dem ba demi-finale Coupe de la Ligue, loolu fierté la lu rëy la si man. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu final. Ñu ne kat son première année Thierno Carré, équipe bi dem final Coupe de la Ligue, loolu dina nekk fierté si man, dina nekk lu rëy si man.
Mu ngoog Thierno Carré mi nga xamante ni jigéen déggul waa Sonacos mooy ndar kàpp xibaaru tàggat yaram bi, Sëñ Saliou.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, ndongo ka ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Daleen ak jàmm. Juróom-ñetti chauffeur yi ñu teg loxo ca Daara Jolof daal dinañu leen tëj benn weeru kaso, teg si ab amende bu tollook 10 000, maanaam 50 000 francs CFA. Sénégal moo ñu xamal xibaar bi gannaaw bi leen tribunal de grande instance bu Louga atte. Ci lañ leen reconnaître coupable bokk ci benn manifestation bi ñu leen autorisé wul, waaye itam yàq alalu jàmbur yi. Loolu mu ngi am gannaaw grève syndicat transport routier yi fi amoon fan yi Weesu. Coalition Diomaye Président di ñaawlu ay wax yi ñu jëmale ci Fondation Sénégal et Solidarité des Premières Dames. Loolu nekk xët bu njëkk bu IGFM. Ci ab communiqué bu mu def niki alarba gi, coalition bi dina xarlu bu baax lii di campagne de manipulation ak désinformation bi, maanaam joxe ay xibaar yu wérul. Suñu sukkandikoo ci site en ligne bu Groupe Futurs Médias, loolu dafay indi discrédit ci li nga xamante ni mooy xeex jàngoro cancer fii ci Sénégal. Suñu réew Sénégal dina dalal 20 fan jàpp 21 weeru avril gi di ñëw fukkeelu édition Forum international bu Dakar aju ci jàmm ak karonge fii ci Afrique. Xew bi di am ca Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Suñu sukkandikoo ci organisateur yi, ñu placé ko ci présidence su chef de l'État Bassirou Diomaye Faye. Waxtaan yi dina aju ci li ñu indi ay coppite jëm ci wàllu karonge gi, di ñu xamal quotidien national Le Soleil. Ab tiis bu metti dal police nationale gannaaw génnu àdduna kenn ci seen agent ci ab l'accident ci autoroute Ila Touba. Mu bokkoon ci 44e promotion élève agent yi, moo ngi nekkoon en service ca commissariat spécial bu Touba. Ci ab communiqué te Sénégal 7 reprendre ko, direction générale bu police nationale moo ngi jàlle njabootu dem ci yàlla bi, waaye itam xaritam ak collègue yi. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi: gaynde Sénégal yu jigéen ñi di wéyal seen stage de préparation aju ci Coupe d'Afrique des Nations féminine bi. Ndaw coach Mamoussa Cissé di laale waat ak ki nga xamante ni mooy Burkina Faso. Ñoom jotoon nañ tase altine gi ca stade Léopold Sédar Senghor ba Sénégal jël raw gàddu gi 1 bal ci 0. Ci fàttali, CAN féminine bi dinañu ko amal ci diwaanu Maroc. Mbokk yi, fi lañ yem ak yéen ci seen tour du web bi, di leen di jaajëfal.